Bismillahi rahmaani rahim.
Bu la ko gën a jege ci lay gën a.
Alhamdulillah. Ahmaduhu wa astainuhu wa astahdihi wa uminu bihi wa la akfuruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluhu arsalahu bil huda wa diinil haq wa nuuri wal mawizati wal hikma. Man yuti llaha wa rasulahu faqad rashada wa man yasi llaha wa rasulahu faqad gawa wa farrata wa dalla dalalan baida. Mbokki jullit yi, kilifa yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi jël kàddu gi ci turu sëñ Ibrahima Mbay di ko ubbi fee mu waxtaan ak ñu, ndax ñi fi nekk ñëpp namm nañu kàddoom. Di gërëm waa daayira bi yëpp. Kon ñu ngi gërëm sunu bopp ndax bokk ñi fi jëkk a jël kàddu muy sëñ Siise ak sëñ Ousmane, am nañ leen njukkal. Yàlla na suñu borom bi yokk xam-xam zahiran wa baat. Li ñu doon waxtaan loo du gudd fii, lu gudd xaju fi, rawatina nag lii ñu nuy wax loo mooy sëñ Sambay nan la doon ne yonent yi, al ulamaau warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Lan lañu doon ca yonent ya? Yonent yi lan lañ fi bàyyi alayhimu salaam ñu koy donn? Innal anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman. Wax nañ ko fi sànq, sëñ Abdullah wax na ko fi. Yonent yi kenn du leen donnu diinaar, kenn du leen donnu dërëm, wàccu nu fi alal. Kon bi Bill Gates la duñ ci ëppale ak Musk la xaw ma. Innama warrasu, liñ fi bàyyi ñu koy donn, al ilma, xam-xam rekk la ñuy donn ci yonent kese, amul leneen lu ñuy donn ci yonent, xam-xam. Kon yonent alayhimu salaatu wasalaam ki leen di donn lan lay indi? Bi ci jëkk mooy alhuda, njub. Alhuda, njub. Wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu aabida. Kon sëñ Tuubaa nee na su ngeen di mooy jàpp leen ci ki nga xam ni daf leen di tegtal yoonu njub. Lu sëñ Moustapha Mbàkke al Karim ibnu Cheikh al Khadim waxoon ni awma sikk ni sëñ Bàmba ma jur, awma sikk ni làq naa ngërëmam, waaye juba ma doy, waaye juba ma doy, juba goog. Al ulama warasatul anbiya, li ñuy donn mooy al huda wal maarifa, ak xam yàlla, njub ak xam yàlla, wa tabliigu risalatillahi ilal xalqi, ak jottali risaala gi nga xam ni moom la ñu yónni yonent yi ñu koy jottali mbindeef yi. Tabliigu risalatillahi ilal xalqi. Sëriñ Saam radiyallahu anhu génnul ñett ñooñu. Kon nan la doon ne yonent bi? Kon fokk ñu xam li fi indi yonent bi, lan mooy mission. Suñu borom benn ko jàngal: wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizatil hasana Wajaadilhum billati hiya ahsan. Ñett ñooñu ñooy mission yonent. Ku leen di doon ku nekk, ñett ñooñu rekk nga leen mën a donne. Mu indi li ma doon wax léegi, alhuda wal maarifa wa tabliigu risalatillahi ilal xalqi. Kon bi jëkk, jamono ñëw ba sëñ Saam radiallahu anhu eggale ko ca egguwaay ba, mooy udu ila sabili rabbika, wooteel ci sa yoonu borom. Mooy bi jëkk, wooteel ci sa yoonu borom. Moom la fi sëñ Bamba wootewul woon, wootewul leneen. Wala sëñ Abdoulaye ni sëñ Bamba wootewul tarixa. Tarixa nag ci la bokk, waaye beneen dimension la, am na lu ko jiitu. Wooteel ila sabili rabbika. Kon bul woote jëme ci askan, bul woote jëme ci xeet, bul woote jëme ci parti, bul woote, bul woote, bul woote, waaye ila sabili rabbika. Sabili rabbika mooy lan? Udu ilal islaam, wooteel jëme ci lislaam rekk la tekki. Muy benn. Ñaareel ba mooy lan? Sooy woote it bil hikmati. Loolu sëñ Saama ci man. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Teg ko ci xikma. Lan mooy xikma? Lan mooy xikma? Moo tax sëñ Saam daan wax ni woote jëme ci Yàlla yomb na, waaye bi isnillaahi gaa jafe. Am ci ndigalu Yàlla moo jafe, te Yàlla bi ku amul xikma mënoo woote ci yoonu Yàlla. Mën nga jottali nag li nitu Yàlla yi jàngale, waaye biir xikmati. Tubaab naan sagesse, ëpp na loolu. Xikma mooy wadu shay fii mawdiihi, mooy lu nekk teg ko fa mu war a teg. Lu nekk nga teg ko fa mu war. Muxaatabatu naas ala qadri uqulihim, te ngay wax ak nit ñi ci kem fa seen xel toll. Saam li muy wax ni mu xóote, sëñ Cissé wax na ko léegi ni mu xóote, waaye dana wàcc ba ci nit ñi wax leen ko wax joo xam ni danga koy dégg-dégg goo xam ni keneen mënu koo dégge noonu. Wa muxaatabatu naasi ala qadri uqulihim, te nga wax ak nit ñi fi seen niveau xel tollu. Muy beneen xikma ngoog. Li ci des muy leer goo xam ni gii nag moo leen fi dajale yéen ñëpp. Ndax kii doon yonent bi yaxmilu fi qalbihi noora nubuwa, dafay am ci xolam leeru yonent. Du yonent de, waaye leeru yonent. Ndax yonent bi jóge na fi, jëmm jaa fi jóge, waaye nuuru Muhammad du fi jóge. Moom la ñuy wax xaqiqatu muhammadiya, du fi jóge mukk, moom la ñuy donnante. Moo tax sëñ Saam bi mu ñëwee, li mu jëkk a def mooy taal xol yi, def ci leeru Muhammadu Rasulullah sallam. Ada al xulub hikmatihi, xol yépp la leer ci leer googu nga xam ni mi ngi ci biir, moom la wàll gaay ba xas ba déglu dootoo ànd ak sa sago. Daldi nag li ma fi indi, li ma fi indi fiihil maarif wal awaarif jàmmatan. Soo demal ci Busra ba fekk ko fa. Nee na lii ma fi indi dafa dajale ñaar. Almaarif mooy xam-xam bu jóge ci xel.
Danga koy jàng ci téere yi, indi naa leen ko fi ba mu doy sëkk. Wal awaarif, ak xam-xamu baatin bi nga xam ni ilmu ladunni la. Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, boo ko seede mi ngi ci kaset. Donc fiihil maarif, xam-xam boo xam ni xam-xam bu nuy fàggu la, muy defar xel yi. Wal awaarif, ak xam-xamu baatin boo xam ni xaqiiqa la, leer la buy dugg ci xolu taalibe yi. Jàmmatan la wax. Kon muy benn. Wooteel ci sa yoonu boroom, waaye bil hikmati wal mawizatil xasana, ak waaraate gu rafet. Waaraate gu rafet du muy mene? Waaraate bu rafet. Nuurun yaxruju min al waaris ilal qulubi mustaidda. Day génne ci ki doon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy leer goo xam ni day dugg ci xolu ñoo xam ni waajal nañ leen. Sëñ Sam, du ñëpp a koy dégg de, ñëpp a koy déglu, déedéet, yonent bi amu ko woon. Waaye xol bu nu waajal ba nga mën a jël leer, soo déggee sëñ Sam xam ni waajaa ngi. Léegi la fi gën a nekk. Ana sëñ Sam? Dem na. Lan moo dem? Jëmm ja moo dem. Raxala anna jasaduhu, jëmm ja dem na. Ni ma ko waxee Louga, soo demee ca pale ba fekk ko fa ca wetu Baay Jiidi radiyallahu anhuma. Jëmm ja ma nga foofa. Walakin nuurahu, waaye leer ga, baaqin fil xuluubi, waaye leer ga moom mi ngi des ci xol yi. Mawxisatil xasana, waaraate bu leer bu rafet, leer la ñuy génne min qalbin saadiqin, ci xol bu dëggu, salimin, xol bu mucc ayib. Min qalbin saadiqin salimin ila qalbin musta'iddin, dugg ci xol boo xam ne sunu borom bi waajal na ko ngir mu mën a dékku googu leer, mooy ñu nu fi dajale ñun ñi ñëpp. Kon sëñ Sam Mbaye radiyallahu anhu dafa ñëw rek ngir xettali jaam bi. Sëñ Bàmba ni nag radiyallahu anhu, kenn rek yeyoo damu, mooy boroom xam-xam, du keneen. Ndax wàllu yi 124 000 lañu, mooy lemu limu yonent yi. Li leen wuutale mooy yonent moom jeex na, 124 000 yi kenn du ci yokk, waaye 124 000 wàllu yi du manqué mukk ci àdduna. Ku dem keneen doon doon la. Xamulu nag martaba sëñ Sam, waaye wóor na ma ni nag man bokk na ca siddiqi yuuna yi. Martaba siddiqi ya, loolu lu ma wóor cëng la. Bindum loxoom bind naa ko ba yónnee ko fi ay nit. Sëñ Sam foofu la nekk. Kon nag ma ngoo, sëñ Ousmane nee na ma jot na ci. Jeex na, ma ngoo. Kon nag ma ngoo, siddiqi yuuna yooyu ci la sëñ Sam bokk. 15 dong la ñuy nekk nag ci jamono, 15, 15. 124 000 yonent yi, 15 dong ci bokk ci siddiq ya. Muy xutbul xaws, alwakiil moo ci topp. Déedéet. Kon sëñ Sam radiallahu anhu, bi mu bëggee liggéeyal boroomam, bi ci jëkk mooy liy defar xel yi, mu sonn ca lool. Ndax bi muy ñëw àdduna, ngir wan ay coom-coom yi ni mu dara Nan damay toog di jàng, di jàng, di jàng, di jàng ba mënatumaa toog, ma jóg taxaw. Di jàng, di jàng, di jàng, di jàng ba mënatumaa taxaw, ma tëdd. Tëdde wet, tëdde beneen wet, ba sàgg ma jàng. Kon sëñ Sam radiyallahu anhu dafa sonn ci xam-xam. Lu tax? Ngir doomu aadama yi rek. Ndax wuti ci alal, wuti ci booloo. Dañ ko daan wax ni ko: sëriñ bi, yow day dëgg dëgg dañ laa teg ab conférencier rek. Fi la Yàlla teg rek a am solo. Noonu la dunde ba jóge fi. Nga xam ni kon moom biñ ko nee: waaw sëriñ bi, kaset yii nga def, nga xam ni kooku moom mooy dugaloon xaalis, kon ku amul doo ci mën a am. Kooku moom mooy lu ñuy wax générosité, tabe. Moo tax mu ni lii ma fi bàyyi yu raw wii wa yusbihu, day màndal di reggal, di reggal. Muy xam-xamu baatin ak xam-xamu zaahir boo xam ni sëñ Saam nee na day màndal di reggal. Bi ci des mooy lan? Fa la ñuy jeexale jox sëriñ bi, mooy wajaadilhum billati hiya ahsan. Sëñ Saam def na lu ma ëpp 1000 kaset, doo ci dégg benn wax ju ñaaw. 1000 kaset, doo ci dégg benn wax ju ñaaw. Loolu xar baax la. Te waa wajaadilhum billati hiya ahsan, li ci jëkk mooy adabul xiwaar, mooy tegginu waxtaan. Sooy wax ak nit da ngay am teggin, da ngay wax ak teggin. Kenn mësta dégg sëñ Saam wax ba ñàkk teggin génn ci. Adabul xiwaar, wajaadilhum billati hiya ahsan. Ki la gëmul, bokk leen sax diine. 7 minutes. Est-ce que mën naa fi waxaat 7 minutes? Man de maa ngi doon wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Déedéet, 7 minutes moo des, dañuy toog noonu.
Waaw, kon nag ñu def noonu. Teel ma. Ñu dem ca Busra ba.
Waaw, mën naa nekk.
Busra ba laay dugal.
Booboo baax sax.
Aha. Comme ne noonu 7 minutes te comme préparé wu ma dara.
7 moo des julli.
Waaw, bismillah. Bismillah, man sax musuwaar bi dafa tas de.
Balaa
Aywa, kon nag ñu indi waxi sëñ Saam ci boppam. Dañ doon bëgg a jox sëriñ bi, nee nañu 7 minutes ci des, kon nag ñu eggale julli, mu waxtaan ñaan. Sëñ bi subhaanahu wa taala, li mu bind bàyyi ko fi, dafa woo taalibe yépp ni leen: Busra, bég leen, woo naa mbégte. Fa nuuru shamsi fil fayadaan, leeru jant bi mi ngi ci bëbb ga. Dañu ni rahimallahu shaafi kaana ka shamsi li dunya wa kal aafiyati li naasi. Suñu borom bi, Yàlla na nga yërëm Saafi, dafa mel na jant ci àdduna, wa kal aafiya li dunya, mel na wër gi yaram ci àdduna bi le. Nga xam ni kon sëñ Saam ñooñu la defoon nawle. Dafa daan wax ni: kun rajulan, na nga nekk waajoo xam ni in zahab man ata baadahu In ataw baadahu yaquluuna zahaba wa haazal asar. Na nga nekk jàmbaar joo xam ne suñu ñëwee ci gannaawam ni waaja dem na, waaye jeexital yaa ngi nii. Sëñ Sam foofu la ne. Raxala wa taraka fi asarihi zikra tayiba la tazulu abadan. Dem na waaye bàyyi na fi jeexital, trace yoo xam ni indélébile, du far mukk. Mooy li ñu fi dajale. Mu ni fii lii ma fi bàyyi dañuy tëb. Almaarif wal awaarif jàmmatan. Xam-xamu baati da ngi ci, xam-xamu zaahir a ngi fi mboole seen. Addu ilayhi ayuha saqalaani. Addu bi maanaa halumu, daw leen jëm si ci man. Ayuha saqalaani, yéen nit ak jinne yëpp dikk leen. Ndax yonent bi kenn yónni ko ci nit ñi rek, kenn yónni ko ci jinne yi rek. Ku koy donn ku ne dangay woo jinne yi, woo nit ñi. Sëñ Bamba radiyallahu anhu yemul woon ci nit ñi rek. Ku nekk xam na kàkkura koog nooru tantiir naba aayoog dogoom ya. Sëñ Sam foofu la ne. Moo tax bi muy woote dafa ni ayuha saqalaani, yéen ñi nag jinne yépp ñëw leen ci sama liggéey bi. Adwan ayuha saqalaani. Mu ni li ba indi yu raw wii day màndal, wa yusbiu, mais day reggal. Day màndal ci baatin, di reggal ci saayir. Waaye laa yu saqu xubaaruhu. Sëñ Sam nee na lii ma fi bàyyi kenn du seen pënd ma. Incomparable, niroowul ak dara. Àdduna du yàgg ba ngeen gis lu mel na moom. Laa yu saqu xubaaru, su ko arab waxee mooy incomparable. Kenn mën ko gam-gam leeg dara. Wa bahaauhu yasri sanal iqyaani. Li ma fi bàyyi rafet na, leer na leer goo xam ni gàcceel na leeru wurus. Sëñ Sam foofu la ne de. Xannat ilayhi moo leen fi dajale. Xannat sopp na. Baatu xan na su ko arab waxee mooy cafeel goo xam ni dafay mahaba jazibiya, cofeel guy xëcc. Sëñ Sam ku dégg baatam faaw nga di rett taxaw ni kii di wax kanam. Ñoo tax mu ne xannat ilayhi qulubu tullaabil huda. Nee na li ma fi bàyyi xannat sopp na sopp gu jéggi dayo. Ñan ñoo ko sopp? Xolu ñi nga xam ne dañuy sopp, dañuy sàkku yoonu njub. Ñuy sàkku yoonu njub. Mënunoo muñ lii ma fiy def. Ku ko sàkkuwul nag moom kenn waxu la. Xannat ilayhi qulubu tullaabil huda. Nee na nag man maay niis mal jaliisu. Nii mal jaliisu moo ñi nga xam ni soo toogee ak ñoom doo texee di mukk. Jalisuhum laa yasxaa abadan. Ki toog ak moom du texee di mukk. Mu ni yéen ñëpp toog leen ak man nag, def ko ci ay kaset. Su guddi jotee nga toogal Sëriñ Saam, sooy dawal sa oto nga tawal Sëriñ Saam, sooy dox nga nekk ak Sëriñ Saam. Moom rekk ko mas a def ci àdduna. Nii mal jaliisu. Sëñ Saam nee na yaa fawza man yas'a li yuhriza turfatan. Woo naa texe koo xam ni ma ngay dem di góorgóorlu Ngir làq ci lii ma yor turfatan ab toq. Benn kaset mën na la yóbbu ci àll ak ci sunu borom. 1000 kaset, soo jëlee benn kasetu sëñ Saam, bés bu ne nga déglu ko, mu tarbiya la, tarxiya la. Yaa faw zaman yasaa li yuhrisa turfatan. Lu tax tux yi nuhaa bi rawxi wa rayxaani. Sëñ Samba ngoog nee na soo ci amee toq, dégg nga sëñ bi, tux yi day dundal nuhaa xel. Sëñ Sam ci xel yi la jëkk, war rawxi xol yi, war rayxaan yi ak ruu yi. Soo may déglu ma defar sa xel, defar sa xol, defar sa ruu. Tux yi nuhaa bi rawxi wal wa rayxaan. Mag ñi rawxi noflaay, rayxaan àjjana. Sëñ Sam wax na loolu, wax waaye wax na leneen. Nuhaa dem ca xel, rawxi dem ci xol, rayxaan dem ci ruu. Kon nag julli, asalaamaaleykum wa rahmatullah.